Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, seen cabine Bahru Chifa ci njàppandalu Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye moo leen indiloon 100% garabu hémorroïde yi nga xam ne day faj hémorroïde, di faj ballonnement, di dindi en même temps tamit koo xam ne day lekk muy yéex a res, maanaam da koy dindi te amul benn effet secondaire, di lu moins cher ndaxte 1000 francs dong lañ koy wecce ko. Am na garabu siti, am na garabu hémorroïde, am na it tamit koo xam ne day bëgg di lekk te en même temps lu ci dàqate sax, en même temps garabu hémorroïde bi boo koy jël da lay dem loo nag tiit, da ngay faral di lekk lu bëri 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 bëri. Moo ngi nii nag, ñu ngi ziar mbokk yëpp. Ku ci bëgg rek, adresse bi benn la, du changé. Xaadim Njaay la, nekk fii ci zone de captage. Dañuy yëngu nag ci wàllu seet ak yooyu yëpp, dañ ciy yëngu, dañ ciy def ci dañ ñaan daal. Adresse waaye noonu 133 87 00. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.